أن رمضان يجمعنا.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Te war a nekk suñu juróomeelu jataay. Juróomeelu jataay, juróom-benneel bi ñu ngi nekkoon ci, wala ñeenteel bi ñu ngi nekkoon ci ñooñu alayhi salaatu salaam waxoon ne ay gaaya nga ca Madina, ay gaaya nga ca Madina, fu ngeen teg seen tànk ci xare bi teg nañ ko fa, xur wu ngeen dugg dugg nañ fa. Li tee ñu nekk ci xare bi mooy feebar leen jàpp. Suñu aju si tey mbokk yi, muy juróomeel bi, mooy al-Buxaari daa nettali ñu jële ko ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu, mu ne rajaana min xaswati Tabuk maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inna aqwaman xalfana bil madina ma salakna shi'ban wala waadiyan illa wa hum maana xabasahum al usr aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibnu Malik bokkoon ci gone ya nekkoon ca kër yonent ba di dox yéene ki dox yonent ki soxla. Nee na dafa am benn bis ñu jóge ci benn xare bu tuddoon Tabuk, xare bu tuddoon Tabuk. Ñi aji Màkka léeg-léeg nga jóge Madina jëm Màkka, romb barab ñu def ca tableau, tableau ba joxoñ la Tabuk ci diggante yooyu. Kere bi ñu jógee ci xaswatu Tabuk, alayhi salaatu wasalaam wax ak ñoom nee leen inna aqwaaman xalfana bil madina ma salakna shi'ban wala waadiyan illa wahum maana xabasahum al usru. Mu ne leen am na aw gaay yoo xam ne ña nga ca sunu ginnaaw ca Madina, fa lañ leen bàyyi, waaye xur wuñ dugg dugg nañ fa, montagne muñ yéeg yéeg nañ ko, ngante leen téye. Gis nga hadiisu démb bi ak hadiisu tey bi ni ñu nirooyee, waaye lépp li ci alayhi salaatu salaam di jàngale mooy ndekete jullit yi mbooloo mi ñu nekk, bu ay gaay nekkee ca dara di ko def, ay gaay nekk fële, ñoom dañuy bokk tuyaaba ja, bokk pay ga, bokk jubluwaay wa, bu fekkee ñoo bokk yéene ji. Ndax jullit yépp mënuñoo bokk ñépp ànd lépp yi def lenn, ñii dañuy def lii, ñii def lële. Bu ñu paree ci li ñu def nag, ñoom ñépp ñu bokk tuyaaba ji, sunu borom yàkkal leen ko ci seeni ndab. Inna aqwaman xalfana bil madina ma salakna shi'ban wala waadiyan illa wahum maana habasahum al usru. Ngante leen téye, waaye ñu ngi ànd ak ñun ci xare bi, fu ñu nekk rek ña nga fa nekk. Ma ne mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel lool. Nga xam ne jullit yi bu kenn nekkee fenn, ñoom ñëpp la fa bokk nekkal, ndax kenn munta féete yàlla fépp. Ku bëgg a féete yàlla fépp tàmbali ko yàqal. Day am foo koy féete, am ñu ko féete ñeneen. Ñii ña ngay xare ji, ñenn ñaa ngi ca seen kër ya, waaye ña ca kër ya seen xol yaag seen yéenee ma nga ca xare ba. Sunu borom ne leen yéen ñëpp yéen a bokk xare bi, yéen ñëpp yéen a bokk tuyaaba ji, yéen ñëpp yéen a bokk tabarkàlla pay gi, pay gi. Hadis bi nee na inna aqwaman xalfana bil madina ma salakna shi'ban wala waadiyan illa wa hum maana habasahum al usr. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Ali Imran TV ci bitim réew ak ci biir réew mi. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci Kër gii nu nekk ak kër yu ko wër. Jaajëfal sunu mbokku Ablaye mi nga xam ne yii moo leen koy taataanal bañ tàmbalee ba léegi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لأن رمضان يجمعنا.